Kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef lañuy jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité. Loolu ci ñàkk kóolu la bokk, ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. Loolu di benn te muy lu am solo. Ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise ay fay day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko, mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne ci biir wax yi du ñëpp, waaye loolu lañ leen delloo seen xel. Ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. Keroog bi ñu ma convoqué tribunal, xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat yi, ci lañ dem jàpp ji ko. Bu leen ko fàtte, jàpp ñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet. Man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul, xolam fees mu wax ba tax ñu teg ko loxo. Ñu bëri ñuy wax ci fii jaruñu foofu. Président Diomaye, bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la ku dal la. Benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas, émission la doon def, mu am ku wax lu mu warul wax ci man, mu tontu ko, fàttali ko ay baaxam. Ci ko mës a dégg mu def loolu. Kon naka la mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu egg ci nguur gi, ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye saaga Ousmane Sonko mu leen di tab? Mbokk yi, nañu delloo suñu xel, nañu am njort bu rafet suñu diggante ñu ñëpp. Loolu musuta am. Tànneef nag bu amee, mën nga jël toutes les précautions. Tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag, nga gis leneen lu dul noonu. Laayante biir nag, bu ko nit ñi yéegee, nañ fàttali kilifa yi te yem ca loolu, bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi. Parce que kaa amoon na naw coow li bëri, am na nuñ ko réglé ba tey jii. Wax bëri nag, waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko, ma signé ko ci cas booba ci jamono jooju. Ci cas boobu laa wax, ci jamono jooju kenn mënu koo génne. Nit ñi dañoo war a xam ni état la ñu yor, te état dafa am nu muy doon. Même problème rek la am foo koy jaarale. Boo koy régler, dafa am foo koy jaarale. Président de la République, kenn du wañ loxoom, kenn du ko menacer, parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy aux emplois civils et militaires. Da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République, parce que yow militant Pastef nga, xeexoon nga, war ngaa wañ loxo président de la République. Le président de la République, le président de tous les Sénégalais. Te ñun ñëpp war nañu fexe ba du joxe image yu président bu faible xam ne koy menacé wala militant da koy menacé, mu gaawatu dellu gannaaw. Duñ ko, man mii duma ko nangu, président Diomaye du ko nangu. Saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon, lam ca war a def dina ko def, te ñun ñëpp dinañ ko ci jàppale. Mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba. Faut que ça s'arrête. Fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. Coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko, parce que ñu bëri génn nañu xeex, dañuy wax projet bi, projet bi, mais ñu bëri Ousmane ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. Est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga, saaga ay waajuram, saaga ay jabaram, traité ko de tous les noms, mu ne daf leen di def tey ay kilifa? Est-ce que mun ngeen am njort boobu? Noonu ngeen ko waree, ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko, noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye, dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. Mbokk yi, état la ñu yor di gouverner. La taxoon ñu ànd dëgg la, bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. Xam naa ni ñu bari ci yéen nag seen cofel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal, waaye defin gi ak manière gi des. Moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode, ndax fii ngay xamee ni.
Coppite am na ci lu ñu yoree réew, mooy ñun ay njiit lañ yoo xam dañuy déglu suñuy nit, waaye dañuy déglu askan wi tamit, parce que amuñu la science infuse. Mënuñu ne xam nañu lépp, peeg nañu lépp, mën nañu lépp. Mun nañu juum de, waaye de bonne foi. Mun nañu commettre des erreurs, mais pas des fautes. Ndax loo xam ba mu leer la nga def ko, loolu mooy faute. Waaye Yàlla moom ci boppam ne la lu waay def te xamul, teggil naa ko ko. Naka nit te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul, mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee, te bàyyi ko nag mu def ko ci temps, parce que le temps de l'État bokkul ak temps wu militant bi. Ñu bëri nag laxas ci waxu falu. Bi ñu toogee ba léegi, lenn li bi yëpp mooy dañ ma war a gëstu, dañ ma war a nommer, pourquoi du man, pourquoi keneen. Mbokk yi, ma fàtte ni suñu ànd dafa mus a nekk ci dëgg. Benn état mënul recruter ñëpp, musul am fenn. La ma leen yàgg wax, ànduñu pour pàccoo ak séddoo, waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi, ñu liggéey ci soppi ko. Taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste, bu yóbboo mu dem seeti feneen. Boobu ñu nga ci opposition, ñëwagu ñoon ci pouvoir. Yegg si ci pouvoir, war a gérer réew. Lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la, mën koo am ci Pastef, nañ ko jël ci Pastef. Dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen, parce que mën nañu liggéey bi, am nañu xam-xam bi, te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ. Su dee nag waxu kan la ñuy àndal, kan la dul àndal, xam nga suñu démb mooy àtte suñu tey. Te man kenn du ma jël à défaut. Ba ñuy nekk ñun opposition, sama discours yëpp mun ngeen génne vidéo yi, dama leen ne ñun système la ñuy xeexal. On se bat contre un système, on se bat contre des hommes. Or système bi, c'est des règles, c'est pas forcément des hommes. Ba tax ñu ne woon ku nekk ci système ba, même jamono bi ñu ne opposition, jàpp ni njuumte am na fa, boo dellu see ñëw ci ñun, ci condition yi mooy sa loxo set na te xaabaabaloon woon ci opposition bi, mooy demoo ba dugg ci inimité, saaga yu bon, ci xaste, wala jël nga alalu réew mi, wala ese nga ñu boole ak suñuy mbokk wala ak réew mi. Fii rek loolu amul rek, ñëwee mën nga am sa place. Mbokk yi, nit ñi yàgg nañoo ñëw. Ñaata nit ñoo jógee ci pouvoir ba ñëw rejoindre ñu ca ba ñuy nekk ci opposition, ba ñenn ñi nekk ci maire ba ñu nekk opposition? Bër na lu ñuy wax loo xam ne ay nit yoo xam ne démb ak barki démb ànduñu woon, te ci benn moment wala beneen moment ñëw nañu ànd ak ñun, te kenn dàqu leen, benn militant contesté wu leen, ñu ànd dem nekk ci liggéey bi. Kon bu dee les cas exceptionnels, ñi nga xam ne dañoo génn ci adversité politique dem ba nekk ay noon, nga xam ne bu ñu leen doon paakaa ngi nii ñu rendi ñu, cas yooyu ànd naa ci, mooy àdduna du dox ba ñu jël loolu di ko daganal, rawatina naan dañ leen di jox responsabilité. Ci kaw nag ñu xam ko, parce que ñi ci gënoon a fës nag xam leen, ñi ci gënoon a fës xam nañ leen, du ma tudd tur waaye ñëpp xam ngeen leen, ndax bis bu ne ñu ngi woon ci télé ak rajo yi. Mais am na xam ne mën nga leen bañ a xam. Kon yooyu bu amatee, mbokk yi, yem leen ci alerté ne ah, gis nañu lii de, jaaxal nañu, ngi bàyyi kilifa yi ñu def li ñu war a def. Ndax ñun, man de, man Ousmane Sonko, kenn ku ne ci yéen bu dee am na lenn lu mu subir, man subir naa 100 fois plus. Bu amee ku ñu sikk ne kii da doon saaga parti bi, la ca ëpp Ousmane Sonko la doon saaga, xas ko, wax ko lu ne. Kon xam leen ni bu ngeen amee benn ci volonté ni ñooñu bokk ñook ñun jëmukaay, waruñu leen mu leen jël ba ànd ak ñoom, man ñaa ci 100. Kon nañuy rafetante njort te ànd ak tey ak dal.
Te xam ni pouvoir la ñuy gérer, te pouvoir 18 millions de Sénégalais la. Bër na lu nit di réclamer suuf. Moo wax tuuti ci parti bi. Nee nañ parti bi amatul animation. Parti bi à la base dañ koy animer, section yi, coordination yi, cellules yi, su dee ñi ngi dund, parti baa ngi dund. Parti boo yor nekk opposition, amoon nga marge, am temps, saa soo xëyee mun nga xëy def sa programme. Ak parti boo xam ne dikk nañ lu ñaar yu bokkul ni ñuy doxale. Teewul nag condition yi ñu jëlee réew mi ak li ñu fi fekk ci ay musiba, bés bu ne ñuy daay tax ñu jublu ci loolu. Parce que jamono su ne da ngay xam luy farata ak luy sunna ak luy afdal. Bàyyi farata topp ci sunna mooy juum nga. Sénégalais yi ñu woteel ñoom ñëpp duñu waa Pastef de. La ca ëpp jënduñu carte membre kenn. Sénégalais yi li ñuy xaar ci ñun, laajuñu poste, laajuñu lii wala lële, mooy li ñu diglanteewoon ak ñoom ci jubalaat réew mi, te ñu ngi ci tànk yooyu, ci defaraat réew mi, ci ñu ngi tànk yooyu, ci fexe ba ndox, courant, liggéey ak leneen leneen nu ñuy gën a demee weer après weer, at après at, dund gi, loolu yëpp ñu gérer ko. Kon bu ñu fàtte lan moo ñu fal, askan ñu fal di xaar ay résultats. Ñun ci loolu la ñu nekk. Dañuy xëy suba ba xaaju guddi, ci loolu la ñuy liggéey. Te incha rabbi résultats yi dañ ko am ba mu mat sëkk. Ña nga ca jamono redressement, parce que dafa am lu ñu fi fekk lu doy waar, lu weesu doy waar sax lañ fi fekk. Bis bu ne ñu ne ci loola. Moo tax jot biñ daan am pour tout le temps ñuy def ak militants yi wàññeeku. Plus nag ñuy liggéey ba gën a sëkk kàmb gi ñu fi fekk ba stabiliser, parce que foofu la ñu toll. Dépassé nañu phase conquête du pouvoir, ñu ngi ci phase stabilisation du pouvoir. Élection législative yi lenn la ci woon pour jox ñu levier bu ñu mën a gouverner dëgg-dëgg avec Assemblée nationale. Mais liggéey bi mi ngi doog a tàmbali. Système bi mi ngi fépp. Les grandes réformes ci la ñu war a jóge. Administration boo munti jël nag,